Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sayidina wa habibina wa shafiina sayidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yaa himmata cheikhi uxduri lana bi haza almahdari wal taatafi bi nazaratin tati lana bi zafar. Gannaaw sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi ndokkeel ñi nga xam ne ñooñu may lu mel ni muy jeunesse Al Khayri, di ñaan Yàlla mu nekk premier jotaay. Ñu ngi ñaan Yàlla mu nekk ngan goo xam ne dafay sax, ndax Cheikh daan nañ ko daan na maye ngan Dakar cité SSS, mais depuis diir bu yàgg Yàlla mi ko maye woon da koo jëlaatoon, Yàlla indiwaat na ngan googu. Kon ñu ngi wax la lañ waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy dugg Medina: talaal badru alayna min saniyatil wadaa wajaba shukru alayna ma daa lillahi daa. Feek ootekat bi mu ngi oote te Yàlla rek a tax muy oote, war nañuy sant Yàlla. Ayyuhal mab'uusu fiina jita bi amrin mutaa. Yow mi nga xam ne yow lañ yónni si ñun, indi nga mbir moo xam ne dañ ko war a topp. Kon kii mooy ki nga xamee ne képp ku asadoon laa ilaaha illallaah dangaa war a julli ci gannaawam. Yàlla nag mooy tànn ñi nga xamee ne moom la koy booleel. Wa rabbuka yaxluqu maa yashaa wa yaxtaar. Yonentu wax na ne am na ci nit ñi ñoo xam ne ay caabi lañ yoo xam dañu ubbi yiw, mafatix lil xayri. Waaye nag léegi bu ñu yegsee nag ba si jëmmi yiw ji nag, cheikhul xayri jëmmam lépp yiw la, yiw gaa ngi baawaan, mayer Yàlla xamul day na. Géej googu nga xam ne du fer du tëj, mboolem géej yi ci géej googu lañ sotti, jëmmi géej googu moom lañ dajee. Jëmm ji nga xam ne Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wax ji mu wax ne dañ maa nam pour ma yenu mbóot mi balaa may sos, loolu Cheikh a ko am ci zaahir ak ci baatin. Ndax balaay bàyyi di juddu amul benn programme, benn signe bu xew Sénégal buy wane ne am na lu war a xew, waaye loolu Cheikh a ko am ci zaahir. Mooy ki nga xam ne bàyyi wër na ko balaa sax muy annoncé dëkk réew mi mu war a génnee. Wax na ne asiru ila kulli nawaaxi laala ni ara amali fillah wa huwa kabir. Dem na ci gox bu nekk nag di seet ci ban aéroport lay wàcc. Moom Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu boo demee ci jaaltuka def na ko muy ambassadeur ci maanaa te fekk xisiyo bi ñëwagul, waaye mu ngi yaakaar ci Yàlla di wax yaakaaram ne rajaa'i wa zanni fi habibi wa hibbihi kabiru ulaqaahu kabiru kabira. Ibu Diouf tamit laaj ne ko fan mooy sa makkaan, bul ñu xiidu ñas waxal ñu sa makkaan, Xalilu Rahmaan yàgg nga wàcc di rappel. Kon Ibu Diouf laaj na ko fuy makkaanam. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu tontu na ko ci la Konaakiri bi mu waxee ne fa qultu laa ilaha illallah Muhammadan arsalu ila fa faada minni siru fala ahad yaqsuduni ma rafalaahu samad sawaun kibaarun wa sixaarun qad qarubal habibu wal mazaaru. Lii mooy bayt bi nga xam ne kenn du ci taxaw ci pays bi nag, ku ñëw da ngay romb fii. Te fii yow jibi xam nga ne wax bi li ko garante mooy xat xarubal habibu wal masaal. Bàyyi mu ne ku ma jublu da nga xam Yàlla, moo xam góor moo xam jigéen, xat xaruba jege na de, xat xaruba jege na al habibu soppe bi wal mazaaru ak barab bi nga xamee ne kon barab boobu mooy ban barab, mooy barab bi ko Ibou Diouf wax ne waxal ñu sa makkaan. Xalilu Rahmaan yàgg nga wàcc di rappel. Bi ko bàyyi waxee makkaan bi mu jëm muy Mauritanie, Ibou Diouf ne atam juma bi du ba ca fekkoon mu ngay daanu Londres, pays Angleterre ba gëm leen seeni baraam, fàq na laar sànni biir gànnaar, baa mu wekk Fuuta min ka maa mu poose Sodaan. Kon wax na barab bi fan la. Léegi nag kon su ko defee nag bàyyi nag rañaanal boppam nag jëm ca barab ba. Loolu su ko defee nag muraadun li xam ne sirri bi yaa ngi koy gis xessiyan ak maanawiyan. Wax naa la bàyyi maanawiyan la ko am si za baatin, mais Cheikh moo ko am ci zahir. Loolu nag dogala bi Yàlla la boo xam ne kum naqari bu yeboo nga muñ rek, kum naqari moom bu yeboo nga muñ, parce que bayti bàyyi kenn du ko effacé, ndax lañ bindee ca lawul maxfus la. Bàyyi départ ne maa ngi sant Yàlla ci at mi, muy wax joo xam ne du at yëpp la bàyyi sant Yàlla, dégg nga, maa ngi sant Yàlla ci at mi ba pare wax ban at la, 71. Maa ngi dem ci barab boo xam ne kon barab bañ ko laajoon mu ngi koy joxañ, surtout ilaahayin muraadi kaana. Barab la boo xam ne barab yëpp moom la ñu ndamoo, foofu it war nañ fee taxaw. Barab bi mooy ban barab, lu Yàlla def ci barab bi ba barab yëpp di ndamoo. Ki wax wax ji mooy kan? Mooy Cheikh Ibrahim, du Cheikh.
Asraaro xaayidatu lil xayi biiw bii ahya fii taxawaay la. Ku em ni Baye Ñas ne bihu bii ahya, bàyyi mu ngand mi Baye Ñas meen na bàyyi ne bihu bii ahya, foofu it gars yi duñ fa taxaw. Ibrahima Diouf nee na ku mënta yey da ngay sërxal dëngal ci sayre. Ñun nag mën nañoo yey, moo tax bayti baay buñ taxaw rek dañ cay taxaw yéey ko ba mokk, ñu soog a départ ci beneen bayti. Cheikh Ibrahim moom moo rañaanal boppam dem ba ci barab bi ne minhu ataaniyal xayru, barab boo xam ne sëñ Touba ci boppam nee na ci la amee, foofu la amee faydu. Waa imagine sëñ Touba Cheikh Ibrahim, kan mooy sëñ Touba ci Sénégal? Waliyu ti bilaat. Kan mooy Cheikh Ibrahim? Ñaar ñoo xam ne ci Sénégal waliyu yu mel ni ñoom ci ak fës ak ci ak siw ak ci daraja ak ci xabul, dégg nga, bi Yàlla amalee Sénégal ba léegi génnagul. Bàyyi ne ansatu maa qaala waliyu akbar wa inna hasi fil maqaami aw far. Kon nag su ko defee barab boobu ci la sëñ Touba, dégg nga, faydu boobu mu doon ñaan ca wala xadd karam naa ca tukkim géej ga ca Mayombe, xabli bi kaw ni ka wahaaban munaaya maan xataa akuna bi maayil xëy bi rayaana. Loolu maawul xëy boobu sëñ Touba doon wax dama cee bëgg a naan ba fees. Maawul xëy bi googu wax na moom sëñ Touba balaa muy dem Ndar ne ñi foog ne sama tukkim Mayombe gi ci la ma Yàlla faye, ñoom xamuñ lu xew, waaye tukkim gànnaar gi ci la ma Yàlla fayee li ma bëgg. Ci la amee tariqa bi, waaye tamit ci la amee bi faydin minhu lii jaari. Foofu la ko amee ci gànnaar. Hamdi wa sukri li rabbi qaadali minanan bi siri wal jahri mahbuban li abraari qad jaa ani sunu min rabbi bi takraarin la siyama henda biiril xayri. Xoolal balaay Boubacar di taxaw, sëñ Tuubaa tudd na ko, bàyyi mu ne cër bi ma am ci wëy wi moo gën a lëw. Wa inna hasi fil maqaamin aw far, cër bi ma am ci réew mi moo gën a lëw. Waa sëñ Tuubaa Baay Ñas taxawal ci diggante ñaar ñooñ, kenn ku nekk mooy kan. Sëñ Tuubaa am lu mu amee Sarsara, am lu mu amee jaraar yi. Wéy si ñeenti bayti nag, bàyyi mu ne lam wéyoon wéy naa ko man. Ñëw dajeeg Cheikhul Xayri ci maanaa, war a def nag 2 ans, ñëw dajeeg moom ci hissi. Su ko defee muy ñaari ngénte, ngénte maanaa ak ngénte baatin. Demeet jaar ci taalibe yi ba dem ba dëkk bu ñuy wax Nubayti, mu ne maa ngi delluwaat jaraar yi, mais Yàlla xam na ne tukki mi mbindeef amu si cër. Waaw, tukki mi moom xaw ma yan tukki, waaye tukki mi moom mbindeef amu si cër. Dégg nga wax jooju nag bàyyi wax ne maa ngi delluwaat jaraar yi, wa faydo ka sëy bin midraar yi, fay doom moom jaraar yi, faydu ba ka sëy bin midraar yi. Cheikhul Xayri moo génne jaraar yi, mooy xayru. Yaa ngi dégg lii, gis nga Cheikhu Tiyaan tey Sénégal amul lenn lu mu ci joxoñ, te li xew Sénégal ñun gëm nañ ko, te amuñ ci benn texte lu mooy ci buntu xiyaas. Waaye Cheikhul Xayri moom nasun sarix lañ am ci moom ci Alquran, am ko ci hadis, am ko ci waxu Cheikhu Tiyaani, am ko ci waxu Cheikh Ibrahim. Moo tax Cheikhul Xayri gëm ko moo gën a yomb si ñun, weddi ko moo gën a jafe si ñun. Maanaam soo ñu bëggee weddiloo xalifa Yàlla yi, bul njëkkee ci Cheikh, jaaral si ñeneen ñi, bul jaar si yeneen, ndax yenentu yëpp tudd nañ ko. Yaa ngi dégg, Cheikh ak yenentu Cheikh, yenentu Yàlla Muhammad ñoo bokk maqaama ci biir dalil yi. Alquran dafa wax yenentu bi ne ko wa yaqul lazina kafaru lasta mursalan. Yéeféer dañ naa ne yow doo yenentu. Xam nga loolu ku nekk mën na ko wax xalifa Yàlla, yow doo xalifa Yàlla, jeex na. Loolu inkaar la bu amul dalil. Yow doo nangam, amul dalil di laa tunkiru an jahalatin. Waaye lan la wax yenentu bi? Qul kafa billahi shahidan, Yàlla doy na ma témoin ne yenentu laa, wa man indoo ilmun mina kitaab. Ku jàng Tawraata Linjiil da nga gis dalil yi wax ci yenentu. Basarat bi la haadi nabiyuna turran. Léegi maqaam moomu Cheikh moo ko am gannaaw yenentu bi. Cheikh rek mooy ki nga xam ne bu toogee ku jàng téere bi gis ko, keneen ku du Cheikh amu ko. Keneen ku du Cheikh Tidiane fan la ko yenentu wax nasun sarix? Ku ko xam na ma ko wax. Ah, loolu tax ibaadu yi du ko weddi. Ibaadu yi wedduñ Mahdi, wedduñ Insa, parce que Mahdi ak Insa am na ci hadis. Ibaadu yi dañuy weddi Cheikh Tidiane ndax Cheikh Tidiane xiyaas moo koy génnee, te fan yi incha Allah dañ dugg ci buntu xiyaas. Dégg nga, ibaadu yi lu tax ñuy weddi Baye? Parce que nasun sarix ci Alquran ak sunna waxut Baye Ñas taxi bu leer. Kon da nga koy xiyaas ci biir aay ak hadis pour mën a génnee Cheikh Ibrahim. Waaye Cheikhu rek, Cheikhul Xayr rek moo am qul kafa billahi shahidan bayni wa baynakum wa man indoo ilmu min kitab. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.